Affaire yi moom jéggi na dayoo daal, parce que nit ki da ngaa war a dem jàngi, mais doo jàngi quoi, nekk si appartement yi, genre yooyu noonu. Te 21e siècle bi ñu toll nii, gars yi dañoo yaakaar maanaam ku dundul yenn action yi rek bokkoo quoi. Il fallait que nag ñu dem jàngi, xam suñu diine, topp si yoonu siraatul mustaqim, jéem a roy ci gars yu baax yi. Mais déedéet, gars yi nii soo defee loolu sax duñ la teg nit. Il faut nga dugg si appartement yi, genre yooyu, def loo xamante ne moom neexul Yàlla. Te ñun maanaam 90 % yi, nous sommes des musulmans. Kon donc nag li ma mën a conseiller suñuy ràkk yi, àdduna dafa gudd tànk, te ñun ñëpp comme ak samay genre yi nii ay xale lañ, tollu ñu foo xamante ne fu ñu amee ba fu ñuy ñàkkee. Te en plus parents yi, da ngeen war a xoolaat seen doom yi bu baax a baax, ngeen téye seen doom yi, di leen yedd chaque jour, parce que moom mën naa leen wax xale xamul dara, xale lu neex ci bakkanam rek lay def. Mais yéen parents yi, il faut ngeen di jéem a woo seen doom yi, di jéem a wax ak ñoom, parce que lii moom rafetlu moo ko daal.
Parce que affaire boobu daa nekk affaire boo xamante ni doomu jullit waru koo def, parce que daa nekk loo xamante ni baaxul daal. Te ay xale yu ndaw ngay gis ñuy def affaire yoo xamante ni kenn xamul lii lan la. Pour man, ku am éducation bu baax du def loolu. Te tamit parents yi war nañ veiller ci responsabilité seen doom yi, parce que gëm naa ñiy def loolu ci ay kër lañ jógee, te am nañ fa ay waajur. Am na loo xamante ni sa doom bu génnee, yow war ngaa mën a lijjanti moom fu muy dem ak ci li muy dox. Moo tax parents yi daal ñoo ci ëppale part de responsabilité pour man, ci li ma gis.
Xale jigéen yi nga xam ne dañuy nekk ci appartement yi di def naka su dul noonu, ay xale lañu. Donc nañu xam ne seen avenir a ngi seen kanam. Àdduna bi fi mu nekk ne ndaw boo ci tolloo xamal ni danga koy weesu. Kon bokk looy def rek na doon lu rafet, ndax ëllëg si biir dangay am njaboot, day jigéen nga, te tey fa ngay jaar ba bañ ñu waneeti ko, defe naa ñaanu Yàlla sa njaboot aw ci. Kon ñu gën a góorgóorlu. Xale yu góor ñi tamit ñoo xam ne ñoom ñoo suñu yaakaar yi ëllëg, parce que ñoo war a yore réew mi ëllëg. Tey ji bu mel ne bu ñu nekkee ci lu neexul Yàlla wala ñu nekk tey ji li nga xam ne day yàq réew mi, defe naa ne dinañ yéex am ndaw yu suqali réew mi. Kon boobu nañ góorgóorlu rek, ñu moytandiku bu baax li ñuy def, bàyyi ci xel, moytu yu bon yi ak yooyu, xam ne ñoom ñooy suñu yaakaar. Te góor day yor kër, ëllëg si biir yor njabootam. Kon bu nekkee ci lu ñaaw ba nga xamante ni tey jii bu amee njabootam dina ko rus a yar, wala bu ko yaree mu ne ko ci yow laa say tànk laaw, am na leneen lu ko gën. Kon xale yi daal, nit nag mun nga dox sa jeunesse, mais bul def lu bon, bul def lu ñaaw. Tey jii géej yaa ngi nii, gis nga fi ngeen ñu fekk toog jël air, comme dafa tàng, ñun ñëpp ñu génn ñu gisante, nekk ci jàmm, ndax feebar bii nii yëpp tey jii mbugal rek la. Kon boog nañu wàññi bu baax a baax a baax li ñuy def ci lu bon, tuub te nekk ci lu neex Yàlla, te ñoom ay xale lañu, seen avenir mu ngi seen kanam.
Man vraiment dama koy ñaawlu, parce que loo xam ne la rafetul ci dëkk bu toll ni Sénégal, nga xam ni dëkku diine la, dëkku lislaam la, dëkku teraanga la, dëkk boo xam ne la c'est un pays exemplaire, nga xam ni vraiment yéen ñi war nañ koo mën a moytu quoi. Parce que dëkk bi nga xam ni dëkk bu toll nii dëkku Maam Limaamu Laay, dëkku Serigne Touba, dëkku Mame Malick Sy, xam nga vraiment yéen yu bëri war nañ koo mën a moytu, parce que rafetul, rafetul vraiment. Man su ma sañoon daal dañuy xoolaat suñu dundin quoi, ñu xam ni dafa am foo xam ne war ñu faa mën a teg suñu tànk.
Wax dëgg, image moom lu moti moom nekk na loo xam ne moom wax ko c'est erreur la. Wax dëgg métti na ma trop, moo ko gisee ci YouTube laa ko gisoon, xaw ma, métti na ma trop. Loolu moom yaakaaroon naa si, yaakaaroon naa doomu Sénégal war na jom yenn di def leneen. Wax dëgg métti na trop, mais comme li sama gaañ bee wax rek, wax dëgg war nañ sàmmaat bu baax a baax parents yi, war nañ xoolaat éducation bi. Wax dëgg am na ci solo bu baax a baax. Jigéen tamit su wala zone boog war na jom yenn yi daan gën a góorgóorlu baax di kontaan seen liggéey. Wax dëgg macha Allah am na solo. Wax dëgg Sénégal moom Nañ góorgóorlu rek ci moytu ku lu ku zone rek war nga moytu, war na moytu yéen yi. Wax dëgg am na seen liggéey bi tamit am na solo, macha Allah, jaa ngeen jëf.